Xam ne message lay doon.
Soxna Aïda Mbodj, man damay génn ci DER, mais damay des ci DER, waxtaanee jigéenu Ndeer yi ñi nga xam ne Cheikh Omar Diagne temps yi yëkkati na kaddu. Yow en tant que ancien ministre de la femme, kaddu yooyu nan nga ko jàngatee ci histoire jigéenu DER yi nga xam ne jàpp nañ ni jigéenu Ndeer yi nga xam ne jàpp nañ ni ñaar ba ñett ñoo ci daal di immolé wu, ñeneen ñi c'est une histoire fausse?
Moi, je pense que du ma tontu Cheikh Omar, weesu naa ko, ndax ñun mësta ñoo dugal ci problème boo xam ne keroog nattu bi ma am moo di premier ministre moom lañ jagleele woon journée de mobilisation de fonds bu Touba ca kanam. Li may wax nag ci Ousmane Sonko, moom kenn xamul kuy Ousmane Sonko. Jékki na jékki ne man maa ko fay représenté, xëy na moo xam li tax, ndax jàpp naa ne itam sukkandiku na ci sama xam-xam bi ma xam ak relation bi ma séq ak Touba ba tax mu mën ma faa yebal. Ñun bi ñu yegsee rek, am na ñoo xam ne patt niisu nañu. Xam nga luy patt niisu? Mooy fasal nañ ñu kanam.
Wala fu Ziguinchor laa.
Fasal nañ ñu kanam. Li tax ñu fasal ñu ko, am nañ dëgg, parce que boobu mu ngi ci sunu biir te wax na leen lu leen naqari, waaye ñun xam nañ niñ koy defee. Ba ñu waxee, yërëmu ma wax ci, dama ne leen lépp loo xam ne dégg ngeen ko ci lu leen naqare, Bassirou Diomaye Diakhar Faye waxu ko, Ousmane Sonko waxu ko. Ñu jóg taxaw. Ablaye Mbaye Péex ni ma: "Aïda Mbodj, mbooloo mi nee nañ nga dellu ci li nga waxoon." Ma delluwaat ci, tension yi wàcc. Ba ñu jógee foofu ba léegi, dama jàpp ni moom ndimbal la gën a soxla ni xuloo. Ku soxla ndimbal la, ndax Ndeer moom du légende, dañ naan diw moo def nangam. Barak Amad Fatim Borso moo nekkoon càggar. Bañ nañ ko ba waalo waalo yi nanguwuñu ko wax Ndeer te waxoo ñaari yëf, muy mbettum càggar ma fa mu nekk ak collège de dignitaire am, ñu bett leen fa muy càggar,